Ñi ciy jot ci li nga xamante ne moom mooy payoor gi demeewul noonu. Am na ci ñoo xam ne ay jamono li ñu doon jooy mooy prise en charge ci li nga xam ne mooy seen bu ñu feebaree, ñenn ñu su fekkee ne am nañu seen soxna wala seen tout tànk bu feebar. Donc liggéey la boo xamante ne garantiruñu ko ba nga xamante ne ñi ciy liggéey dinañ gën a mën a ñoñal seeni ay mbir. Mais non, lépp lu ci mënti am dafay metti lool ci ki nga xamante ne moom mooy jël oto yi di dem ak di dikk. Léegi nag faaw mu am waxtaan entre ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seq secteur ba pour que ñu mën a am solution.
Ndeye Fatou, ndax xel mën naa dal ndax ñoom kilifa yi woote nañu waxtaan?
Ah, moo gën de, ndax ñii di waa travailleurs yi nga xam ne ñoo yëngu ci bus Tata yi, li ñuy laaj seen sañ-sañ la te war nañ leen si bàyyi xel. Mais tout à l'heure, bu fekkee ne li président la Lamine wax, 80 000 la ñuy verser par jour ak salaire yi ñu leen di fay, wax dëgg Yàlla loolu àq la. Te yàgg nañ wax nag ne fii rongañu baadoo la mooy siim cerey buur, mais loolu dafa war a dakk. Li ñuy ñàkk nañ ci jëriñu parce que loolu mooy seen dund te ci loolu la ñuy yëngu. Mais buñ ci gisul seen bopp, bu ñu defee mouvement de grève, nañu fexe rek ba saafara jafe-jafe yi ñuy laaj, ndax ñoom ñoo tax ñooñee di borom kaar yi ñuy am alal. Alal googu nag ñuy leen di liggéeyal, ñoom tam war nañ cee gis seen bopp.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, lii beneen xew-xew la muy toogaay ñaxtu ñu nemmeeku ni ki tey ci suba soxal client wu poste yi daal di tënku ci ab collectif. Ni ki tey nag toogaay ñaxtu la ñu def ab rassemblement ca bërëbu siège u poste. La ñuy sàkku lu dul sàkku ñu leen kon lu dul seen i koppor, ndax ñu ci bëri ci ñoom dañu am compte ci poste te seen xaalis foofee la doon jaar. Waaye poste nag ba mu amee jafe-jafe ba léegi, ñoom pour ñu mën a jote ci seen koppar yooyu le jafe-jafe la. Tax na itam ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën ci gaaw jooyanti ko, wala lu ko mooy daañu leen gën a dégg. Dañu ci teelu kàddu yox seen kàddu ci kàllaamay wolof di Mbay Seen.
Ma ñëwee pour récupérer lu ma fi am, ñi may proposé ay jam-jame. Da ngay ñëw souvent jox la 200 000, 50 000, 100 000 francs, 500 000. Fii ñu nekk mooy cos, mooy poste. Ñun dañ fee dénk suñu xaalis. Ñun mayewuñu, sàcc ñu doon ñu escroc. Depuis 2003 ba tey man maa ngi si poste, mais heure bu may voyage dafay am benn somme bu may bàyyi poste, parce que mbirum état la, xam naa fu ma bàyyi sama xaalis. Mais munoo dénkaane sa xaalis nekk si àll bi, lu ne nga si daj. Ñi nekk biir Sénégal, ñi nekk si biir frontière Sénégal, dañuy ñëw ba fii taxaw, ñu lay proposer ay 100 000 francs, ay 50 000. Lanu bëgg nag ñun suñu alal lan soxla, nekkuñu fi di xeex di toj léeg lii. Lii nag première jéego bu nu def la. So danoo bëgg ñu wax ak ñun, jox ñu suñu xaalis. Ay jam-jamee lañu soxlawul.
Kon ñi fi nekk ñëpp.
Ñëpp a ngi fi, ay millions la fi gars yi yor. Ñi fi yor seen projet taxaw war a investir.
Mi ngoog, Fatou Abdou, poste nag ay la yéwén am nay jafe-jafe, ndax ña fa am compte sax pour ñu jël seen xaalis jafe-jafe la fa. Mbir yi lan moo ci solution?
Waaw, mais xam nga liggéeykat yi bu dee dañu am ay jafe-jafe, ñuy wax ne 2721 travailleurs dañuy négocier ngir nu ñu mën a demee, parce que c'est une entreprise boo xam ne recrutement bi dafa jéggi dayo. Malheureusement poste bokk na ci entreprise publique yi nga xamante ne directeur général bu ñëw dafay recruter ñi nga xamante ne ñoo ko neex, recrutement politique. Bu paree jël lépp nag teg ko ci loxo ci ginnaaw état. État encaissé waat, sonnaat, fexewaat jëlee fa kooku, indiwaat fa beneen directeur général. Dégg nañ fi ay jamono entre directeur général ak ki nga xam ne moo topp ci moom, jote bi nga xam ne ak weerante bi nga xam ne doxoon na seen biir. Ñu dem ba ci kanam mu dindi, ñu dindi fa directeur général, tabaat fa ku yees koo xamante ne taxul solution am. Xam nga bu fekkee ña fay liggéey ñoom ci seen bopp amuñu lu leen gënal ci liggéey ba, ña nga xam ne ñoo fay dugal seen xaalis, nga xam ne da ngay jënd timbre, nga xam ne tey mën nga fa jaarale sa alal, nga xam ne tey mën nga fa jaarale li nga xam ne mooy sa koppar. Kon ñooñu la ñu fay yóbbu, c'est pas sécurisé, parce que ña ko war a sécuriser ci boppam, ñoom ci seen bopp seen emploi n'est pas sécurisé. Donc c'est un problème boo xamante ne li ñuy wax naan les assises xawma de l'immigration clandestine ak de la santé entre autres. Poste moom faaw Sénégal ñu toog ñu waxtaanee mbirum poste, parce que on ne peut pas pendant une dizaine d'années c'est le même problème, soit c'est les travailleurs, soit c'est les clients, et que jafe-jafe lay doon boo xamante ne dafay gën a yokk ci jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal am nañu ko.
Jafe-jafe poste benn la, waaye ñaareel gi ña fa mi compte te soxla seenu xaalis mënuñu ca jot, loolu it beneen jafe-jafe la, Ndeye Fatou.
Loolu balaa nga cee am lu la leer, Mouhamed, jógal nga ne da ngay retirer 1 million ci poste. Dinañ la ko tasal ci ay agence, di la ko tasal ba nga yegg Tambacounda pour nga mën cee jot, mais doo ko am sax ci benn région, parce que poste moo mënatul financièrement di décaisser yenn somme yi, alors que ñii li ñuy wax c'est légitime, ndax ak seen alal la, ñoom ñoo ko fa teg. Kon nag suñu ko soxlaa yittewoo ko, war nañ leen ko mën a jox. Léegi nag ndéem poste état moo ko moom, mënuñ leen toppee pour détournement, waaye lii ñuy def nii banque sañu ko. Yow soxla sañoo nga soxla sa xaalis dem ci banque bëgg a retirer, ñu ne la mënoo retirer benn somme bi te mu nekk sa alalu bopp. Loolu poste ko sañ. Gis Nga poste, train bi moo ko fi bàyyi. Poste liggéeyam ci boppam moo amatul njëriñ. Donc foog ñoom ñu réactualiser seen liggéeyin pour mën a méngoog jamono, mën a am des rentrées d'argent. Mais tant que ñu ngi tënku ci seen ancienneté bi, parce que lettre dawatul, timbre ñi ko soxla bëreetuñu. Donc jamono dafa laaj leneen. Poste ni ñu fay liggéeyee dañ ko war a méngaleeg jamono, mais tant que defuñ ko, problème mu poste du mës a bàyyeeku.
Mi ngoog, ñu adopté wu ci jamono. Xibaar ci tënk, dañuy wax ci Ousmane Sonko, barricade yi ñu nimmiku woon ci buntu këram ba tax na ku bëgg a ñëw wala ku bëgg a génn doo ko mën, yëkkati nañu ko, di ab dogal bi nga xam ne Forum du justiciable moom moo ko rafetlu bu baax a baax ci ab communiqué gi mu ko dëxëñ. Ca noonu itam wax na ne ab acte la wu nga xam ne ci gouvernement bu Sénégal dina participer ci luy décrisper lu jëm ci espace politique bi. Ca noonu itam Forum du justiciable mi ngi sàkku bu baax a baax ci leader bu Pastef di Ousmane Sonko mu mayu lu jëm ci wàllu ko provocation yi ak mboolem seen acte de défiance ci sunu ay institution. Appel boobee itam ñu ngi ko lancé moom Forum du justiciable ca njiit la Babacar Ba ci acteur politique yépp. Ñu wax ci leneen soxal xibaar yi, Aly Ngouille Ndiaye ca Linguère ci lu jëm ci wàllu activité yu am solo jëm ci vacances vertes. Ci noonu itam lu toll kon ci 5000 ci ay pieds de pois d'Angole daan nañu koy nemmeeku foofu, ak lu toll kon ci 2000 pieds de moringa daan ko fa planté, jiw ko. Ci noonu itam mbir mi ñu ngi ko amal ci teewaayu partenaire GIE agro Baye Daara yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo joxe sax coup d'envoi journée boobule soxal journée reboisement ca ferme bu Kilim, di ab doxalin mu nga xam ne ñoom dañu cee tàbbi ngir xeex lépp lu nga xam ne moo di avancé ko désert bi. Dañu ciy teewlu Mass Ndiaye, sunu correspondant ci Linguère.
Gannaaw ba mu lëkkaloog GIE agro bay daara yi, ministre de l'Agriculture Aly Ngouille Ndiaye amal ab journée de reboisement sa diwaanu Linguère. Ay garab yu am solo lool si ab lim bu takku ñu jot leen faa jëmbat.
Moringa, à peu près 2000 pieds de moringa, loolu la ñu def Kilim. Fii également ñu def fi environ 5000 pieds yoo xam ne yi pois d'Angole la. Déjà moringa bi, peut-être liñ ci jublu mooy mu màgg ba ami doom pour ñu mën a am semence boo xam ne bi dina mën a tax ñu ji ay tooli moringa. D'Angole bi nag, liñ ci jublu surtout mooy dundu jur gi.
Mamadou Tidiane Diallo di PDG agro bay daara yi fesal ne.
Ku wax région Louga wax béy, mais sentir nañu aussi am na ay effets changement climatique yi nga xam ne mu ngi touché région bi bu baax a baax a baax. Donc ci kaw loolu ñu xayma xool yan garab ñooy mën a adapté wu ci biir zone bi, ñu mën ko tester ensemble. Ku wax mbéy wax développement, ku wax mbéy wax koom-koom. Et Sénégal loolu dafa bokk ci ay problèmes yu gën a mag. Donc mu bokk ci gis-gisu projet bi, mais bokk aussi ci vision moom en tant que ministre de l'Agriculture bi nga xam ne président de la République moo ko investir de confiance.
Activité yu mucc ay yu ñu mel, nguur ak Sénégal war ko yaatal ngir xeex avancée désert bi ak changement climatique yi.
Mi ngoog, ñu génn Ndakaaru, Linguère ak tund yu ko wër, tab bi ci ab découverte dem ba Kédougou ak tund yu ko wër. Ni ki tey nag daañu leen yóbbu ba ca Moussala, ca Saraya, frontière diggante Sénégal ak Mali. Ville la bu nga xam ne ville Moussala, Kédougou la gën a jege. Foofe nag jafe-jafe askan wi bokk na ci dem bekk dikk bi, automobiliste yi daanaka ngir jël yoon ya wutali seen gox ya, daanaka jafe-jafe lañu ci am. Ca noonu itam ñi nga xam ne ñooy dox di wutali seen gox yooyu le. Ca noonu itam bu tawee jafe-jafe yi day gën di yokk, en tout cas ci wàllu dem beeg dikk bi. Ñu ciy sàkku ci autorités yi ñu andi ci ak joyante, ñu ànd ci ak Fatlay Mbaye Diop.
Au garage de Moussala, à Saraya, à frontière avec le Mali, l'attente assez longue pour les voyageurs qui doivent rallier Kédougou. Les chauffeurs l'expliquent par les nombreuses difficultés auxquelles ils sont confrontés.
Avec depuis 2019.